يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar, Milan Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ni ñu leen ko dige woon ci jëmm jooju di Tafsir Maba Jaxu Ba. Waxoon nañu leen ni danañu ànd ak yéen ci xare yi nga xamante ni Tafsir Maba Jaxu Ba xare na ko, te yi ci gën a siiw di xare Paate Badiane wala Paoskoto, amoon ci atum 1865. Ñu teg ci 2 at mu xare Somb, xare boobu nga xamante ni digganteem la woon ak Buur Siin, te xare boobee ca la góor yàlla boobu di Tafsir Maba Jaxu Ba daanu. Waaye bala nuy egsi ci xare yi, day baax lool ni ñu ko defoon ci Cheikh Ahmadou Ba, ñu xamle jëmm jooju yi di Tafsir Maba Jaxu Ba. Li may wax rek, way ndaray tubaab yi, seen kàggu yi, muy seen archive yi, fa la nuy roote. Kon li nu tubaab yi indil moom la nu leen di nettali. Waaye nag nettali gi, na ko tubaab yi bindee rek lañ koy indee, waaye du ni loole tubaab yi wax rek mooy li nekk. Waaye bokk na ci li nga xamante ni mën nañ koo jariñoo ci seen mbind, muy lël yi. Lël mooy dat yi. Xeex bu ñu xeex, bu ñu la nee bis sàngam lañ ko xeex, loola moom lu wér la. Waaye lay xew ci biir xeex yi nag, lu ci bari ñoom ñoo doon bind, lu leen neex la ñuy bind. Képp koo xamante ni bii dem seqoon nga ak ñoom, bind nañu ci yow. Góor yàlla bii di Tafsir Maba Jaxu Ba, digganteem ak tubaab yi, tubaab yi bind nañu ci lu yaatu. Loolee nag moom la ñu fas yéene ànd ak yéen di leen ko indil ci ay pàcc, ay épisode. Kon pàcc bu njëkk bi di premier épisode bi, Moom la ñu fas yéene door niki tey. Tubaab bi dañoo wax ni jëmm jooju di Tafsir Maba Jaxu Ba, jàmm doxoon na sunu diggante ak moom, waaye jàmm ja yàggul, ndax demoon nanu ba sunu diggante ak moom nu xaatimante ab dëlante boobu jàmm, maanaam un traité de paix, ngir jàmm dox sunu diggante ak moom. Ñu ni ci atum 1864, Maba Jaxu Ba di sëriñub Tijaan ñëw na dal fi nga xamante ni mooy Rip ci at moomu. Tubaab yi nag ñu ni ni nga xamante ni bi El Hadji Omar Foutiyou Tall ak ñi doon woote jihaad yépp fa ñu jaaroon, fa la nit ku ñuul kii, ñu ngi ci jublu Tafsir Maba Jaxu Ba, moom mi nga xamante ni aw turam moo doon Amady Ba. Ñu ni Amady Ba moom i nag moom la ñuy gàttal di wax Maba. Ñu ni Maba moomu nag mi ngi bokk ci xeet woo xamante ni bii Fuuta la ñu cosaanoo ci Sénégal, waaye di xeet wala askan woo xamante ni askanu diine yi lislaam lañ. Ñu ni nag moom Maba Jaxu Ba moomu wala Ahmadou Ba, Amady Ba, mi ngi gane jamono ci tund woowu di Rip wala Badibu, danañ ko wooyee ci Saalum Rip, nga xamante ni gëblaam moo doon bi muy woote Ñooro nga ñu doon dàkkental te ñu jëlee ko ca Ñooro ga newoon ca Mali, ba nga xamante ni Amadou Cheikhou Tall moom góor Yàlla bu mag ba El Hadji Omar Foutiyou Tall, Ñooroom googee moom la taalibe El Hadji Omar Foutiyou Tall bii di Tafsir Maba Jaxu Ba, nga xamante ni El Hadji Omar a ko joxoon werd, tuddee gëblam gi muy Ñooro, ñu di ko dàkkental ci Ñooro ga nekk Rip, muy Ñooro di Rip, nga xamante ni digganteem ak Poroxaan diggante bu gàtt la. Ñu ni nag kon moom mi ngi gane jamono Rip wala Badibu ci dëkk bu ñuy wax Tawa. Ñu ni moom Maba Jaxu Ba, maamam ñu doon ko wax Ibrahima Ba, ab tukulóor la bu cosaanoo ci Busoobe ci Fuuta. Ñu ni nag moom Ibrahima Ba moomu moo bàyyi ko woon dëkkam boobee di Fuuta, ñëw dal ci Jolof, doon fa ab sëriñ, sëriñub ñaan, waaye itam daan wecceeku ay amulette, maanaam ay téere. Sëriñ la bopp daf daan ñaan ak di bindal nit ñi ay téere, muy maami Tafsir Maba Jaxu Ba. Ñu ni moom moomu nag di Ibrahima Ba, doomam ju ñu doon wax Njoogu Ba mooy way juru Amady Ba mii di Maba Jaxu Ba. Njoogu Ba moomu nag, bi waajuram Ibrahima Ba mi maami Maba Jaxu Ba wàccee ab liggéey, tubaab yi nee nañu ci la gentale Jolof ngir ñëw fi nga xamante ni bii mooy fu ñuy wax Tawa. Tawa googu nga xamante ni fa la Tafsir Maba Jaxu Ba ganee jamono. Ñu ni Njoogu Ba moomu, bi waajuram wàccee ab liggéey, mu bàyyi Jolof, ndax moom waajuram bàyyee woon na ko am koom bi muy wàcc ab liggéey, bi muy faatu. Loolu moo tax mu ñëw Saalum, moom ak njabootam ak ay jaamam, sañ ci dëkk bu ñuy wax Tawa ci biir Rip. Foofee fa la Maba Jaxu Ba gane jamono. Ñu ni nag doomi Njoogu Ba jooju di Amadi Ba wala Tafsir Maba Jaxu Ba, bi mu demee ba toll ci war a jàng Alxuraan, waajuram di Njoogu Ba yebal na ko Longoor ci Kajoor, dans le Mbakol. Longoor soriwul ak Cilmaxa Mbakol. Ñu ni Tafsir Maba Jaxu Ba def na Longoor ab diir, ndax ba mu matee dal Alxuraan la fa dem, fa la nekk ba am 20 at. Ci loolu nag ci la dellusiwaat Saalum Rip, daldi sañ ci dëkku boppam Tawa ga nga xamante ni waajuram moo ko sañcoon te mu feeñe fa. Bi mu jógee Longoor, bi mu ñëwee dafa sañc dëkku boppam, tudde ko Siin. Ñu ni moom Maba Jaxu Ba, dëkkam boobee mu sañc di Siin, fa la tàmbalee woote, woote diine ngir nit ñi dugg ci lislaam. Ñu ni nag ña ko jiitu moom Tafsir Maba Jaxu Ba, nañu doxale woon bi mu ñëwee woote, ñi nga xamante ni bii ñooy ñi dëkke Rip wuy si nañ ko ak dëkk yu ko wër sax ba ca Gàmbi. Ña ko wuy si nag, ña ci ëpp ay Mandeng lañu woon, ñoo xamante ni xaaj ba ay jullit lañu, xaaj ba doon ay ceddo. Ñu ni nag woote bi lislaam moom boobu mu doon woote ci diine lislaam, da caa boole woon nag ak tàng. Amoon na ay niti boppam yoo xamante ni ñi nekkoon ci jeneen diine, nekkuñu woon ci lislaam, dañu doon jóg di dal ci seen kaw, di jihaad ak ñoom ngir dugal leen ci diine lislaam. Taalibe bi nga xamante ni dañ ko déggaloon lool ba tubaab bi di leen woowe ay fanatique, dëggu gu ñu dëggoon ànd ak moom dal ci kaw ñooñu doon ay jullit, taxoon na ñu dem ba tund woowu wala province boobu tàbbi na ci loxo yi Maba Jaxu Ba, gannaaw ba nga xamante ni moom Maba faat na Buur Siin bi nga xamante ni ab dëkkuwaayam moo doon Paoskoto. Kon tubaab yi nee nañu Maba tàmbali na jihaad Dugal nit ñi ci diine lislaam, ba Buur Siin moomu nga xamante ni jàkkaarloo na ak jàmmaarloo na ak moom, ci la ko faat ca Paoskoto, dal di nangu nag tund wa. Ñi nag ñi nga xamante ni El Hadji Omar Foutiyou Tall, Lat Joor, Abdul Xaadir, Abdul Boubacar, nañu ko defe woon, moom Maba mitam ñi nga xamante ni ay kilifa lañu woon te jege woon foofu yépp ñëw nañu wuy si ko. Bañ ko wuysee nag, ci la sos wala ci la sanc Ñooro. Jamono jooju Mandeng yi ñoo fa notoon foofu ci Saalum, waaye nee nañu bi Maba wootee faat Buur Siin bi, kilifa yi waroon foofu yépp fekk si ko ci lislaam, ci la sanc Ñooro. Mandeng yi nga xamante ni ñoo fa notoon, mu wàññi ko not leen, dal di xamal ñoo fa dëkk ñépp ñi leen da ngeen di dugg ci lislaam, di jëfe jëfi lislaam te bàyyi jaahiliya ji nga xamante ni bii moo fi nekkoon. Te booba tubaab bi nee nañu lislaam taxul woon ñu xam ko foofee, miin ko fa. Ak ceddo lañu fa gënoon a miin, waaye Maba Jaxu Ba taxaw na ci jële fa ak ceddo ngir taxawal fa shariatul islamiya. Mbokk yi, kon pàcc bu njëkk bi dañ koy yemale fii, di leen jox dox daje rek ci pàccu ñaareel ba, fas yéene indi li nga xamante ni bind nañ ko ci tafsir Maba Jaxu Ba ci ak dundam, fa mu jaar ba ñu egsi ci xeex yi nga xamante ni dikk nañu leen ko te mu doxoon digganteem ak le gouverneur Pinet-Laprade, waaye digganteem itam ak Buur Siin. Kon ñoo ngi ziare Serigne Jili Mbàkke Maxtaar moom sëñ Modou Maxtaar, di ziare Serigne Abdou Aziz Touré ke Faas, ko waxtaan wi di neex ndax diine rek a ko ñor, défenseur bu l'islam boobu, avocat bu l'islam, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziare mbokk yi nekk ci kippaango ñi safoo Xam Sam Réew ci Facebook, waaye Serigne Bamba Mbeng ak Serigne Bassirou Fall ci Amérique ak kippaango googu di ñuy jàppale seen chaîne bi di support Xam Sam Réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. El Hadji Malick Sy Gaye ca Louga di ko mboor ñor ak mbokk yi ñuy topp yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara te di leen jox dox daje ci ñaareelu pàcc bi wala deuxième épisode bi jëm ci tafsir Maba Jaxu Ba.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخاني.